نون والقلم وما يسطرون.
Ci kilifteefu njiiti réew mi, Son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, yorit kaaraange lépp lu xeetoog aar ba ci mbind, kër gi ñu duppee Les Éditions Albourakh Sénégal ànd ak Direction du livre et de la lecture moo leen di woo ci bésam bu mag bu rëy bu mu fas yéene amal 9 fan ci weeru décembre 2021 ca Grand Théâtre National, bu 9 waxtu jotee ci suba, ngir rek dekkal mbindu mag ñi. Xew-xew boobu, gannaaw bañ ko jaglelee xalif généraux yi nekk ci réew mi, ñu ñaan ñu tas ñu ci seeni barke. Bokk na ci ponk yi ñuy waxtaane ci bés ba: xayma, sàmm, muul ak jariñoo mbindu mag ñi ci Sénégal. Bés bi nag danañu ko amal ci teewaayu ministre de la Culture et de la Communication, monsieur Abdoulaye Diop, fas yéene ci fàttaliku kii di professeur Iba Der Thiam. Képp ku ci bëgg a leerlu, mën ngeen a jokkoo ak ñun ci 76 024 36 36 wala ci 77 878 72 72 wala ci sunu site web www.salb.biz. Ñun ñépp nañu jóg taxaw dekkal mbindu mag ñi ci Sénégal.
نون والقلم وما.